Bul fàttee abonné ci sunu chaîne bii di Jamono TV, te soo abonné na nga bës cloche de notification bi, mooy waral vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot ci saasa. Jamono TV, diine ak jamono.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne bii di Jamono TV, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen secret bis bi. Tey am mbégte lool it ci topp gi ngeen di topp ci chaîne bi, di leen wax ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi, ndax mooy waral lépp lu ñu dugal ngeen mën cee jot, incha Allah rabbi. Tey nag secret bi ñu leen andiloon mi jëm ci wàllum yóbbalu kuy tukki. Waaw, ndax ni ngeen ko xamee rek, tukki moom doon na lu metti loo xamante ne nii doomu aadama heure bu génnee këram ngir bàyyi njabootam ne day tukki, bëgg leen a teral moo ko waral. Léegi nag loolu moo waral ñu indi leen njariñ loo xamante ne nii képp kuy tukki bu ko defee, incha Allahu rabbi, sun borom dana ko dimbali ba la muy wuti dana ko am ci kàttanug Yàlla, incha Allah. Am na ci loo xam ne nii it képp kuy tukki def ko, bu soobee sunu borom doo faatoo àll mukk, incha Allah. Bi ci njëkk te mooy képp kuy tukki boo ko defee da nga dellusiwaat ak jàmm te di nga àndaale xéewal. Mooy ba booy génn sa kër da ngay jënd benn doomu pom, benn doomu pom ngay jënd, jàng ci saaru Waaqia ba ca watalxin mam doodin, watalxin mam doodin nga baamu ko 243, 243 fois. Boo noppee nga eggale saar wi, daal di koy tifli ci pom bi, lekk ko. Bu fekkente ne mënoo koo jàng it, bu la neexee mën ngaa xool donga boo xam ne ni mën na ko, nga jox ko mu jàngal la ko ci. Bu ko defee mu tifli ko te ñaanal la ci, nga moom it nga weexal ko, teg ci loxoom dara luy seralub xolam. Bu soobee Yàlla boo ko defee, incha Allah rabbi, li nga koy wut, li ngay wuti da nga ko am te da nga dellusiwaat ci jàmm. Beneen bi nga xam ne nag moom boo ko defee doo faatoo àll mukk, incha Allah, mooy aayab inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuun. Aaya boobu boo ko bindee def ko téereem ndigg, takk ko, incha Allahu rabbi, doo faatoo àll mukk. Foo mën a dem da nga dellusiwaat ci say njaboot bu soobee suñu borom. Kon ñaari secret yooyu lañ leen indiloon tey. Képp ku ci bëgg yeneeni leeral, mën ngaa woote ci numéro yooyu di affiché. Bu soobee Yàlla danañ la ci jox gën a teg jox ay tegtal. Ku ko xamee noonu ñu ko waxee it baax na. Di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax mooy waral saa yuñ dugalee ngeen mën cee jot ci anam yi gën a gaaw, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bul fàttee abonné ci sunu chaîne bii di Jamono TV, te soo abonné na nga bës cloche de notification bi, mooy waral vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot ci saasa. Jamono TV, diine ak jamono.